Mbaye Peex ay ajoos ajoos gis ngeen lii, kii nii moo doon, kii moo doon wax Mbaye Peex yow mënoo toroxal Madické Niang. Kii moo doon wax loolu. Kii ngeen gis nii moo ne Mbaye Peex yow mënoo toroxal Madické Niang te du fii nga koy toroxalee. Site bi nga xam ne moo ko génne nag mooy GFM, ndax ñun am nañu rajo, am télé, am site internet, am journal, ñoo ko génne. Mu ngi nii kaale nag ngeen déglu Mbaye Peex balaa ñu naan Kouthia day sos. Ñu seeti Mbaye Peex.
Waaw, xaaral ma. Allo, allo. Waaw, ñii moom jotuma leen de. Waaw, Madické Niang mu ne woon dama léegi damay xaar naa leen ba sonn. Ah, allo Madické. Ñoom tamit bu ñu waxee nit rendez-vous heure dañ koy jox heure tamit. Xaar ma xoolaat. Allo, kooku présidence. Waaw, maa yor micro central bi bu soobee Yàlla. Waaw, non, defuma dara, maa ngi nii Touba rek, defuma dara. Président Macky Sall, waaw, ma ngay jël départ. Waaw, bu soobee Yàlla. Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Yàlla Yàlla defal jàmm président Macky, Yàlla ko teg ci bopp bi. Jàmm bi nag day nangoob dogal Yàlla moom bu na yow yow. Waaw, waaye nag nit ku nekk am ngaa sañ sa féete. Waaye nag xam nga ne président Macky Sall comme yow la fi Yàlla teg, dañuy jàpp ne moom la fi Yàlla teg. Waaw, man la, waaw, man maa yor micro central, bu soobee Yàlla di ngeen kontaan. Waaw, ma woo ñii nag, ah, gouvernement bi ñooy woote. Ma woo sama gars yi ko mais bañ yaakaar ne kat. Waaw, ma dikkee ma dikkee. Waaw, ñu de boîte vocale laa jot. Waaye bàyyi ma dem fekk bu ma fekkee foofu. Waaye ñu ko gisee ne rek Yàlla baax na. Mbokk yi nga xam ne ñu leen di gërëm di leen sant. Suñu yeggalee suñu sall yàlla suñu Yàlla mën nga suñu ñaan. Man Alaaji Mbay Peex rek dama bëgg ñu xam ne duma ñi nga xam ne këfa leen di yóbbu, ndax président Ablaye Wade ji na ma teraanga goo xam ne sama ngor mayuma moo leen di woon ginnaaw. Ndax li ma booleeg Ablaye Wade wax naa leen ko ba may topp Ablaye Wade boobu maa ngi ci Abdou Diouf, ñëpp xam ak moom. Ma dem ndax mbokkum taalibe. Kon nag tey bu ñu ñëwee ba fii ma leen di woo jot boîte vocale, damay ragal bu ñu demee fële fekk ma fa ne man dama leen a yoxus. Waaye nag Yàlla baax na. Waaw, ku ne li la sa xol yaa ko xam, waaye man aw ma dara loo xam ne am téléphone ba ngay sonné ko kan la téléphone ba ngay waaw allo, waaw, présidence, waaw, danaa defar ba mu baax de bu soobee Yàlla, danaa defar ba mu baax, naa jottali ba mu rafet bu soobee Yàlla. Jërëjëf. Kon mbokk yi nga xam ne maa ngi leen di gërëm, di gërëm président bi nga xam ne mooy président Macky Sall ci liggéey bu rafet bi nga xam ne def na ko. Ndax mbiru Yàlla moom, Yàlla bu na yow yow li ngay mën a def mooy ginnaaw Yàlla, même bu fekkee ne rek da nga ne du yow, du moom na Yàllaa xam. Waaye président Macky Sall mii ginnaaw Yàlla yonent bi, wax dëgg Yàlla xale bu yaru la, te xale bu yaroo macc tàngal mën a yeesee gune ngaay. Te bu nekkee président boo xam ne njiit nga nekk nit ku baax Sall, waaw, di nit ku baax, di président boo xam ne démocrate la, démocratie la, di président Rebeuss astafurlah, dama juum, damaa juum ma ne waaw, président bu baax, président Macky Sall, Yàlla Yàlla defal jàmm, di la ko ñaanal. Waaye nag di nuyu délégation wu waa PDS ñi nga xam ne mun ñoo ñàkk bañ a présenté, waaye comme Macky moo xewle, moo tombé xew gi aaye, dañuy ànd ak ki nga xam ne mooy Macky ba bés bi jàll. Ndax président Macky Sall, président Rebeuss, astafurlah, maa ngi bëgg maa ngi président Macky Sall nekk na nit koo xam ne wax dëgg Yàlla. Ah, mu ne lan déema, waaw, ah, président Macky lu mu wax? Waaw, kon daal ñu xam ne Yàlla daal bu na yow yow bu Yàlla weddee nag wedd na. Waaw, waaye man moom li na sama xol maa ko xam. Président Macky Sall moom nit ku Yàlla baax la, di président boo xam ne wax dëgg Yàlla nit ku Yàlla baax la. Abdoulaye Wade tamit kenn gënu ko, waaye Macky mii tamit wax dëgg Yàlla ku baax ngi nii. Mu ne la waaw, xam nga moom am mbay peex yombul, kon boo ci amee benn tee ko ñaar.
Président Macky Sall bi nga xam ne mooy président Rebeuss asafura man mbaa dañ may bëgg a yóbbu Rebeuss boobu lii moom tey na waar de. Président Macky Sall bi nga xam ne moo fi ne te ginnaaw yàlla yonent bi balaa élection di am di 2017 te ñun ci 13 14 15 16 17, waay waay, nar naa metti di ko xaar. Moom bokkul ak ministre boo xam ne mun ngaa uti liggéey, waaye comme ñun ay géwél nañu rek te géwél buur moom bu la buur woowul, boo yëgluwul sa bopp mën na ngaa fàtte. Yàlla man moom Macky Sall moom xam naa ne moom daal bu ma naroon woo sax ñenn ñi may siis, waaye Touba de ku fi dugg man ngay waxal, ndax man maay géwél bi nga xam ne maa jaar ci digg wax ñëpp saf ñëpp, xam yoonu Touba, xam yoonu Murit. Abdoulaye Wade baax na trop, waaye Macky tamit kenn gënu ko. Ku ma ci mere rek nga yóbbu sama wax, waaye Abdoulaye dem na, Macky fi nekk di coppalaate géwél moom.